Dal leen ak jàmm si ajonews.info, ñi fas yéene leen faram-fàcceli si yéene.
Ab dëgg la président Macky Sall ñibbisee si réewum Sénégal. L'Observateur nañu Macky Sall, gannaaw ba mu ñaaloo lu xew université Cheikh Anta Diop te étudiant bi di Bassirou Faye ñàkk si ak bakkanam, président bi nee na lii yëpp soo gisee mu am, dafa am ñoo xam ne dañuy nekk si suuf di xam taal bi, waaye su yóbboo ñu toog, ndaxte moom du nango benn yoon ñi indi désordre si réewum Sénégal la. Moom Kor Marème Faye yemul foofu, ndax nee na si loolu populaire am na ñoo xam ne seen mbëbët yëpp mooy taar réewum Sénégal la. Teg si di leen xamal ne nag Sénégal amul ñaari président, benn président la am, te moom la Sénégalais yi fal le 25 mars 2012. Macky Sall ne enquête bi dinañ ko wéyal ba xam kan moo rey kii di Bassirou Faye. Amadou Seydi di procureur adjoint ne soo gisee nañ ñëpp jébbaluñ néew bi ay mbokkam, dafa fekk ne dañoo ne expert yu jógee France, Belgique ak Canada ngir ñu saytu bal bi nga xam ne moo rey kii di Bassirou Faye, fu mu jógee, ban fetal moo ko tiiree ak distance bi nga xam ne foofu la jógee. Procureur adjoint ne loolu yëpp si yembee rek dinañ jébbal néew bi ay mbokkam. Ma mbokkam mi di Sid Diagne te di ab témoin bokkoon ak Bassirou Faye nekk, L'As Quotidien du ñu xamal ne déglu nañ ko démb ak barki démb. L'Observateur ne gannaaw deewu Bassirou Faye bi, am na 27 étudiant yoo xam ne ñu leen jàpp te tey ji lañ leen war a defeere. L'As Quotidien ne étudiants yi kañ fu mu toll ni lu ñu bëgg mooy ñu dàq kii di Mary Teuw Niane, Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Anna Sémou Faye. Lu ñu dàqoon tey jii si altine ji la war a tàmbali, mu di procès Karim Wade. L'Observateur dañu xamal ne tey jii si altine ji lañ war a xam ndax CREI yi mën naa juger wala mënul juger kii di Karim Wade. Ñu des ak yéenekaay groupe Futurs Médias bi di ñu wax ne Abdoulaye Baldé moom xamagul dara ci boppam, ndaxte waa gendarmerie ñëw nañ këram ñaari yoon, fekk ñu ko fa. Yéenekaay bi dañu xamal ne xamaguñ ba léegi ndax Abdoulaye Baldé day wujji tey CREI yi wala du dem. Teew Bassirou Faye bi, affaire Abdoulaye Baldé ak procès Karim Wade bi, loolu moo tax Le Populaire tuddee ko lundi de tous les dangers. Si waxtu woowu Sëriñ Abdou Aziz Sy Al Amine di woote jàmm ak dal si biir L'Observateur, te ñi mu koy woo du ñenn ñu dul étudiants yi. Gannaaw ba mu dalalee étudiants yi, moom Abdoulaye Wade, L'Observateur dañu xamal ne ñaawlu na bu baax ñaawteef yi nga xam ne moo amoon fële si université Cheikh Anta Diop bu Dakar ba kii di Bassirou Faye ñàkk si bakkanam. Ba pare nag bàyyi Karim Wade yemul foofu, ndax nee na 23 ci weeru ut bi day woote ndaje fële si place de l'Obélisque ngir wax sénégalais yi nan lañ war a def ba defaraat lii di dëkk bi. Ñu tàbbi si wàllu tàggat yaram ak Le Populaire di ñëwaat ci final Coupe du Sénégal bi nga xam ne moo amoon démb te doxoon si AS Pikine ak équipe bi di Olympique de Ngor. Le Populaire dañu xamal ne AS Pikine moom mujj daan équipe bi di Olympique de Ngor 2 bal ci 1. L'As Quotidien nañu bi mooy ñaareelu coupe bi nga xam ne AS Pikine jël na ko si at mi, gannaaw bi nga xam ne moo jël championnat bu Sénégal. L'Observateur nañu joueur bi nga xam ne mooy joueur AS Pikine te di wuyoo si turu Sangone Sarr, te nga xam ne moo dugal ñaareel bitu Pikine bi, moom lañ tabb joueur bi nga xam ne moo gën a xarañ si Coupe du Sénégal bi.
Moo doonoon lu gën a fës yéene kaay, di leen jox dig daje suba, incha Allah.